شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 8 fan ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru janvier ci atum 2025. 8 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ñu nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma yërëm, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin. Rabbi xfir warxam wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen lekkul aw ñam wu gën liy bàyyikoo ci li muy liggéey ci loxol boppam. Yonent yàlla Daawuda alayhi salaam li mu daan lekk mooy liy bàyyikoo ci li mu liggéey ci loxol boppam. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa akala axadun taaman xattu xayran min an yakula min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amali yadihi. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili, timis 18h57, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar, gee 20h08, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñetti simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. Yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.